Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Aca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Mais maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néewu julit, Yàlla moom yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Di naan juma mubarak suñu mbokku jullit yëpp, mais ñuy ñaanal aussi suñu mbokku jàngo yi. Aïcha, bégte lay doon toujours rek ak contentement di leen wax li nga xamante ni ne mooy nekk ci làmb ji, muy actualité di avant, pendant, après combat ak lépp loo xamante ne rek njabootu làmb la. Tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Médina. Ku ne Médina nag ne làmb, parce que tamit champion yu bëri ñi ngi fi Médina, champion yu bëri fi la ñuy takkee ngemb yu bëree bëri sax, macha Allah, ay champion dañ fay nekk, waa ay révélation dañ fay nekk, rawatina xale bi nga xamante ne moom laa toogal muy Yanda. Nee naa la bawol bawol yi pareegu ñoo ko yëmbal, wala boog yëmbal pareegu ñoo ko bawol bay, parce que am na yeneen combat yoo xam ne diggante yëmbal la ak bawol, te macha Allah, xanaa tension bi nekkoon ci Diop de ak Mor Kankang moo taxoon. Mais instant bii nii di ngeen gisaat ay combat yu doy waar ci diggante bawol ak ki nga xamante ne ni mooy yëmbal, parce que ay xale yu mën a bëri lañ ci boole, ay xale yoo xamante ni ay révélation lañ, ay xale yoo xam ne lamb mi ngi leen di bàyyi xel. Kii ma toogal nee na moom ki nga xam ne mooy Ada Fass numéro 2 dafa bëri wax boobu léegi mi ngi wax. Moo xool tey lan la koy tontu rek, wala moom tey lan lay wax rek yóbbante nga xam ne mooy Ada Fass muy Yanda. Mbër, maa ngi lay nuyu di la.
Waaw soxna si, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu suma yaay, di nuyu suma yaay bu baax a baax, di nuyu waa Réfane, surtout Medina gi ma dëkk, waa Rue 5 ba 45, maa leen di nuyu, Medina gépp gépp maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu suma papa, suma lépp, suma kilifa maam Góor Sam, suma grand mbay guy gi kéwél, ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax. Boursine dofu ama bu saamelit, maa ngi koy nuyu bu baax, suma mag, suma mag, suma lépp, di ma jàppale ci lépp, maa ngi koy nuyu bu baax, ak suma nijaay Baye Señ yeah.
Ginnaaw bu ñu nuyoog mbokk internet di ba pare, ay champion nga fi nuyu, lan moo la booleeg làmb?
Waaw, làmb moom li ma booleeg moom, damaa juddu rek bëgg ko, nekk Bawol di jàng école, nekk ci di ko fowe ak samay moroom, bëri ci combat yu bari Bawol, bàyyi jàngit, xëy ñëw Dakar. Yàlla ba sunu borom boole ma ak sumay grand, ñoom Kéwél, Boursin, Mbay Guy, waaw, ay ñoom Asmbër, maf gi beem Amet Lagros quoi, ñoom ñëpp waa Sintoor. Waaw, sunu borom boole ma ak ñoom rek, ma nekk xool li ñuy def rek, ma topp ci bëgg ko. Dégg naa ci lu ne nag, waaw, dégg naa si la, dégg naa ci lu ne, mënoo koo nekk, du yàgg bu nga bëre stade, lu ne wax nañ ma ko, mais damaa jàpp sama gëm-gëmu dëgg, xam ne li ma dugg nii ay caaxaan dugloowu ma ci, damaa ba lépp dugg ci, yeah.
Soo nee ma dégg ci lu nekk, soo nee ma dégg ci lu nekk, lan nga ci dégg?
Waaw, dégg naa ci lu nekk, ndax dégg naa ci ay waaw, bàyyi lam ji xooli leneen. Fii moom sunu boroom nit moom da ngay judd bu ne laa tey jànkatu alxuraan ngay doon, moom ngay doon, bu ne laa tey waaw yaa ma gën a xam footballeur ngay doon, footballeur ngay doon, bu ne laa woykat ngay doon, woykat ngay doon. Man sama papa du mbër, sama yaay waaw amul aw ma mbokk.
Kenn takkul ngeem.
Barke maam Serafal, kenn takku fa ngeem. Waaw, man maa juddu rek bëggal ko sama bopp, ànden ceeg sama benn moroom bébé Star, ba léegi dara ñaawul. Billaay, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm bu baax a baax, waaw.
Aca, nga dugg ci làmb, am ñaata combat?
Man maa ngi ci 4 combats, am naa ci 2 victoires ak 2 défaites. Sama ñaari sorties yëpp dama koo ñàkk.
Yu mujjee yi?
Yu mujjee yëpp dama koo ñàkk. Waaw, ñëwoon nag di bëre, jàppale bi metti trop, billaahi, jàppale bi metti trop trop, gisuma kenn ku ma jàppale. Kenn rek laa gis xam ne day son ci man bu baax, mooy suma papa maam Gor Sam ak suma nijaay Baye Sëñ. Ñoom dañuy son ci man bu baax a baax, mais à part ñooñu gisuma kenn ku ma jàppale, billaahi. Waaw, di nuyu suma mag Sambu Alaaji depuis Amérique, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak Xaadim Kanje, waaw.
Tey ñu gis am na sa sortie boo xamante ne danga ne nañ ma jox Ada Fass bu yëmbal. Tey combat bi yéen ñaar taxaw na, ñu gis ngeen di xas-xas loo combat boobu, lu tax nga bëggoon ko?
Combat bi man maa duma fen, man maa bëree laaj ko, fas yéene koo jàpp, duma ko daan ko, waaw.
Mais lu tax nga bëgg a bëre?
Non, dama xam ne ay moroom lañu rek, boo bëriwut ak moom ëllëg da ngay bëriwaat ak moom ci kaw, ngeen teel a bëre, ku ne seet fu mu aw, ndax moom day jël yóbbul yaayam, ma jël yóbbul sama yaay. Maa ngi koy dégg nag mu naan nat la.
Waaw, man dama tegi ca tegi yu jekk ya. Yow da ngay soog a comprendre naan ay nat la nag. Yee.
Kon daal natt bi yaa ko njëkk a teg.
Man tegi naa bu yàgg taxaw di xaar. Barki alxuraan, combat bi lu mu ko jaral benn jaral na ma fukk. Duma ko arrièreal ci dara. Lu mu indi fii la, lu mu indi fii la buujoo. Maa ko
Est-ce que dégg nga li la Ada Fass wax li?
Maa ngi koy dégg, dégg naa mu naan ay mbay guy geeg diw ak ñëpp nañu indi ngem. Man laa la wax gën ak ngoon 5 heures pile ma fekk leen géeju yembal, ñoom ñëpp ma daan leen jëlee nan ngem. Amul général, amul Diop 2, amul Cité 205, ñoom ñëpp laay waxal. Waaw, te moom moo la gën a xam ne bu suur ba le 19 dinaa la duma, dinaa la daan ci kattanu Yàlla. Yow yaay bañ nag, maa lay dégg ngay wax rek, yaag say gaay dee leen wax rek. Mais bii nga am du boo yooyu de, billaay du boo yooyu de, boo tedee sax xam nga de yow am nga combat. Baax na.
Mais mi ngi noonu nga ni ko du booy yooyu, ne Ada Fass li muy wax il faut mu tontu ko won ko ne man ak moom du làmb. Fan nga ko teg?
Dinaa ko woon ne man ak moom du lamb. Bu arbitre soufflé ba gën suñu diggante le 19 lay xam ne man ak moom du lamb. Sunu lamb combat yi fa am yëpp, sunu combat moo ci gën a neex. Moo ci gën a neex te dañoo war a bëre xeex.
Yéen ñaar.
Ma lay areeral nag, bu arbitre ne prip maa ngi sa kaw yow Ada Fass, xam nga li ma la wax bu baax a baax. Del wax nag, bu dee woyu ngay jaay fii la buujoo, looy jaay fii la buujoo, maa ngi lay xaar. Pare naa ci pour tout. Barke alxuraan, sama bakkan bi dama la koy tegal yow. Lam ji bu jaree ñu reyante sax dañuy reyante, du ma la may dara.
Mais est-ce que xam nga ne loolu faaw mu am, yéen ñaar di ngeen xeex, est-ce que yaa ngi sóoraale?
Dinañu xeex ndax li mu wax dafa maa naqari. Mbay guy gi papaam la, du ay mbëri nekk yëmbal sax, mbay guy gi di seen moroom. Muy taxaw naan ay mbay guy gi bu indee ser malier. Mbay guy gi jëloowuma benn combat. Jëloowuma combat bi de. Combat bi kenn mësuma indi avance sama mu jógewaat ci man. Ñu yaa ngi doon wér naan ay sama combat ak Yanda taxaw na, fekk na benn promoteur ñëwut ci man. Avance bi ba mu jotee pour yegg si delluwaatul man.
Parce que waaw, maa ngi doon dégg Yanda bi ñu jékki-jékki gis ne combat boobu taxawatul, Yanda dafa.
Moom moo ko taxawalal boppam ndax man promoteur du wooxuma kenn wooxuma. Mais ba avance bi jotee pour ñëw, ñëw na. Man sama yaay laay dimbali de. Barki maam Serafal Balla Gaye 2 sax wala Bombardier buñ ma ko tegaloon dimanche dimanche ma borek moom. Billaahi.
Mais Yanda yaa ngi demee confiance, est-ce que xam nga lamb li lay may victoire?
Dama xam ne maa ko mën fuuf. Ada Fass maa la mën fuuf. Na xool ñi mu bëreet ak ñi ma bëreet bu baax. Ñi ma bëreet sax yow ñi ma woo jël risque bëreet ñoom.
Doogu dugg.
Xam ne ay footballeur la ñu xeexee dugg ci làmb. Salaamaaleykum maaleykum salaam ci suuf. Man du ma boo yooyu de. Di nga bëre di nga xeex. Foo yow du ma wax ak yow sax, baax na ba bés ba incha allah rek.
Mais côté entraînement ci lan nga wéer daan Ada?
Côté entraînement maa ngi ci ànd ak sumay gaañ ku ci mel ni Amet Lagros, Maf gi beem, suma papa Mbaye Diouf, ku ko xamul dégg nga ko. Bëre fekk ku ne di ma dajloo lu ne. Suma entraîneur Idi Soukey ñu ngi may entraîner bu baax. Man boo xoolee le premier décembre laa war a bëri, kon dara mënta rëcc ci man. Man bu ma noppalu du ma noppalu sax damay yokk. Barke maam Serap Fall. Waaw.
Côté mystique yaa ngi koy wax.
Mystique moom yàllaa fi nekk rek. Man bu ma demee amee combat bu jot sama avance jox sama yaay, jox sama baay, jox samay magu yaay. Jàmm nee na ñooy nañu ma ñaanal rek. Waaw, mystique nag mënu cee ñàkk moom. Ndax lamb kenn du ci dem ak noonu. Am na ñu ñuy ñaanal nag, ñu leen di sant bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di sant bu baax, surtout Serigne Samba Ndour Touba. Gis naa taxawaay bi nga am ci man bu baax ak Tafa Serigne Samba Ndour. Waaw, ba dara dul dara, ba may doon xale bu ndaw ba léegi yaa ngi may jàppale, samay grand indi ma fa ñoom mbay guy gi ñëpp. Di nuyu Cheikh Sam bu baax a baax depuis Ndar, magu rakku maam Gor Sam, maa ngi koy nuyu, gis naa ni mu may jàppale bu baax a baax. Yeah.
Côté li nga xamante ni mooy mobilisation, Ada Fass moom nee naa la liy topp Diop 2 lu ko rawee topp Ada Fass, yaa ngi sóoraale.
Man moom bu gaa yi defaree Bawol, waa Medina bàyyiwuma kenn. Medina ñoom ñëpp a ngi waay instant bi nii. Te lu muy bu dee mbooloo moom na xaar rek. Ada Fass yow laay wax, du mën a may dara, du ci mbooloo, du ci bëre ba, du ci fecc ba. Yow daal xam nga lan nga ci am wax bi te mën naa la ko bàyyi ak yow.
Loolu moom duma ko nangu parce que Ada Fass nday daan ndaanaan la te dafa am xale yu nekk si ginnaaw yoo xamante ne nii non.
Xale yi nekk ci ginnaaw man ay targalees ñoo nekk ci sama ginnaaw de, ay kangfor barke alxuraan, ay maf gi ku leen xamul dégg nga leen, ay ñoom Amet Lagros fu ma taxaw mu ngi sama wet, Bursin Kewel. Man ñooñu laa am, suñu boroom a ma booleeg ñooñu. Voilà, suñu boroom moo ma booleeg ñooñu. Te man yow leer na ma ne xam nga ne paa bu toll ni yow boo taxawee naan ay yow maa la mag, yow lan lañuy wax, yow ngay sama waa yow nijaay sax ma wax Ada Fass di paa.
Kan, Ada Fass?
Moom bu repelee bu fàttale ko bu baax a baax. Fekk na ma fi buntu stade maak fi boobu fils de Bébé moo doon bëreeg Ton Sita. Voilà. La ma wax dégg naa ko bu baax a baax. Aw ma woon sa jot nag, léegi incha Allah am naa sa jot le 19 soriwut.
Lu mu la waxoon?
Waaw, li ma waxoon naan ay jëlal sama avance ak jëlal lii ak lee. Moom dafa yàgg a bëreeg man avant may bëreeg Caatu Daawda Fall mi. Dafa yàgg a bëgg a bëreeg man, barke maam Serap Fall. Voilà, dafa
Taxaw na tey lu waaye doon jaay li.
Waaw, taxaw na le 19 lañ ci xam dara. Billaahi, combat bi mu ngi mel ni maa ngi soog a bëre sama premier combat. Duma la may dara, foo taxaw dinaa la fekk. Yow yaay bañ rek. Nee nga nag bés bu rafet moo fi bàyyi. Yow moom, yow mii nag, yow la fi bés bu rafet bàyyi. Voilà, yow xam nga ne le 19 bu ma la jàppee ba bàyyi la, le 20 ngay comprendre. Billaahi wallaahi, maa la gën a wopp, maa la gën a dof. Loo teg fi nga koy fekk si incha Allah.
Souleymane, bi mooy sama combat, dégg nga, Ada Fass 2 ak Yanda mooy sama combat. Combat bi bëgg naa ngeen bëri ko ci jom, bëri ko ci fulla, bëri ko ci xeex, mu jeexee bëre. Loolu maa ngi koy xaar. Combat bi moom fa teg naa.
Combat bi moom du yomb. Ndax yabu ma mbay guy gi, yabu ma dofu ama bu saamel, yabu ma bursini, ñoom ñëpp ak may ñaax. Waaw, xam nañu fi ma jóge. Te am loo xam ne nii dama ko bëgg a defaraat ci ren jii.
Foo mën a jógee rek yëmbal nga dugg.
Yëmbal laa dugg, fa Mor Kanka jaar rek fu ko raw laa jaar. Man moom xam nga Mor sax yërëm na leen dóor mu gaañu. Man damay dóor nga daanu, ma kaj la sax dem sama yoon.
Ah, Diop de laalu suuf de.
Ah, laal suuf, mais kii moom dina laal suuf. Kii Ada Fass, yow di nga laal suuf. Yaa sa gaa yooyu nag nekk leen foofu di wax rek. Combat bi teguma ko ci ay sëriñ, teguma ko fenn. Xam nga fan laa ko teg? Yeewu 5 heures du matin dem géej, ñëw dem saal contact, foofu laa ko teg. Billaahi wallaahi, bu ñu taxawoon géej 10 combat mënoo maa daan.
Kan, Ada Fass?
Billaahi.
Yanda, yow tamit nag.
Barke alxuraan, ñi ma xam dëgg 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 xam nañ ne Ada Fass buñ ñu géewaloon géej laa la wax 10 combat du ma daan. Moom xam na li ko dugal ci làmb bu baax. Xalaa bu jamono neex nag ku jóg salaamaaleykum maaleykum salaam nga dugg ci làmb. Waaw, làmb du affaire bandi de. Man nante laa, làmb du affaire bandi. Voilà, moom na xam loolu. Bandi bi ngay woote fii, fii la buujoo, loo indi rek maa lay xaar. Voilà, yaatu yaatu lu jaal suñu koñ fii am na ñu la gën a rëy jaal.
Jaalu jàmbur bi lu soyoon.
Waaw, nay wax rek jaalam wu rëy woowu fii man Dakar dëkk naak ñu la gën a rëy jaal, barke alxuraan ñu ngi fii toog. Voilà, te boobu moytu di nga gis ay boroomi benn bot, boroomi waaw benn nopp ak lépp ngay gis. Baax na bu bés ba.
Ay le 19 ku tëggati lii. Nee naa Lamp Production dugal na diggante Bawol ak fi nga xamante ni mooy Yëmbal. Seeti naa ki nga xam ne mooy Bouba bu benn barak ak ki nga xam ne mooy Fils de Bem, waaye nee naa leen combat bi moom mooy sama combat.
Waaw, Fils de Bem maa ngi koy ñaanal bu baax, sunu borom defal ko ndam. Moom moo tax sama rak bu ma bokkal ndey ak baay. Billaay, maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ndam bu baax. Waaw, di nuyu dofu Ama bu Saamel, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu dofu Ama bu Saamel, di nuyu Alaaji depuis Amérique.
Woo leen, woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw.
Dañ ñëw jàpp waa Bawol, maa ngi leen di ñaan ñëw leen jàppale ma. Képp ku bëgg Yanda maa ngi lay ñaan nga ñëw jàppale ma. Man bu ma amee combat damay son trop, barke Serigne Saliou Mbacké. Lépp sama gars yi ñoo koy taxali, ñoom Lamine, Gaston, Grande, Ahmed ak Amath, ñoom Pisco suma xarit Lala, ah ñoom Tony, gars yëpp maa leen di nuyu suma lépp Bébé Diène. Bébé Diène maa ngi ko ñaanal sunu borom, waaw, indiwaat ko fi quoi, ndax dafee bokk moom borom baax la billaahi. Waaw, di woo waa Réfane bu baax, di woo waa Réfane, suma mag Samb maa ngi koy woo, Sega suma xarit, suma lépp, suma seex Bébé Star, ñoom petit Bébé Star ñëpp maa ngi leen di woo, suma mafia bi Bawol, ñoom Babacar xam nga Tafa, gaa yëpp maa leen di woo, ñoom Tafa Sok Gari, bàyyiwuma kenn, Gari bu ndaw. Waaw, gaa yëpp maa leen di woo bu baax. Di woo Cheikh Samb, Cheikh Samb maa ngi koy woo, rakku maam Góor Samb. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Ablaye Mbaye Aba depuis Amérique, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax, suma mag nga, suma lépp nga, maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, bilaay li may tàggatoo rek mooy maa ngi gërëm ñëpp, di la sant yéen ñi nga xam ne bàyyi ngeen seen déplacement ñëw ba fii, di leen ñaanal di doon ay site télé sax laa koy ñaan ci barke Seydina Mohamed. Bilaay maa leen koy ñaanal bu baax a baax. Di nuyu grande fii ñu ko defee ci néeg bi, moom suma lépp la, suma grand la, suma lépp. Bilaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Maam Gor Samb, maa ngi koy nuyu wooxaat ci lam ji, suma papa, suma lépp, Maam Gor Samb maa ngi koy wooxaat ci lam ji. Abdou Seye
Yaa ngi koy woo rek, Maam Góor na nga ñëw de.
Billaay kooku day son ci man, damay jàppale ci lépp, ci lépp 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 dama koy jàppale. Moom rek laa gis koo xam ne du découragé ci man mukk.
Billaahi, tegle naa ñaari defet yoo xam ne gisatuma kenn, mais moom daf ma jàppale ci lépp. Billaahi, maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Momo Naar depuis Yembal, Matar Laxas depuis Yembal, maa lay nuyu. Yéen du ngeen dof, xam ngeen.
Nga yaa ngi tooñ.
Ah, maa man Yembal dama fa am ay nit de. Billaahi, dama fa am nit te moom xam na loolu. Di woo nag waa Diamaguène, maa leen di woo Cheikh Sita. Cheikh Sita, maa lay woo ci làmb ji bu baax. Yow xam nga, xam naa waa Diamaguène, maa leen di woo ci combat bi, seen combat la.
Cheikh Sita nijaayam moo nijaayu Ada Fass moo daan Cheikh Sita.
Yee, Cheikh Sita, man maa ngi koy woo, suma waay la, xam na ma xam. Bu leen jaaxle dara, yéen lu leen lu ngeen mos a mer dinaa leen ko fajal. Incha Allah, ñoom xamante nañu bu baax. Waa Diamaguène, maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax.
Yaa ngi wut renfort de.
Non, wutuma renfort. Waa Diamaguène maa ngi leen di woo rek, surtout waa Sam-Samit, Diop Ndaanaan. Maa ngi koy woo ci combat bi bu baax, Diop Ndaanaan moom nga xam ne day jàppale mbiri Bawol Bawol yi ak avocat de Bawol. Maa ngi leen di woo bu baax. Abdou Sène, doomu yaayu Mbay Guy gi, Baye Laat Amet, maa ngi koy woo ci combat bi, mbokkum yaayu Maam Góor Sam, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Fass, Gueule Tapée, Médina, ñëpp maa ngi leen di woo, surtout Soumbédioune. Di ñaanal mbiri Dakar yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo am combat, Yàlla sunu borom defal leen ndam. Ama bu Samel, maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ndam. Di nuyu nag suma benn jigéen, bébé Fa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it day son ci man, di ma ñaanal bu baax. Bébé Fa, kenn du yow, amal jàmm rek, billaay, yow suma xarit nga, suma lépp nga, jërëjëf.
Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen wax le 19 janvier, ki nga xamante ne mooy Lamp Fall Production, le jeune promoteur, moo ñu woo arène nationale ci diggante nga xam ne mooy Tapha Leer numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Thiat bu Waalo. Mais combat yi ñu ci toftal, macha Allah, combat yu neex lañ ci toftal, waaye nee naa leen combat bi moom mooy sama combat, parce que xale yi ñi ngi def lu am solo, kenn ku fi nekk yaa ngi tëkk sa morom, li làmb laaj yaa ngi koy def. Aïcha, ñu jox leen dig daje rek le 19 incha Allah. Mais Souleymane, sama technicien bu ñaawul bi, macha Allah, tey ki nga xamante ni mooy Selbe moo ma solal. Nee naa la moom bañ ñee anniversaire bi le 22 la, moom nee naa la le premier beneen mois bi la joxe cadeau, ne ma fa sañseel naa la. Maa ngi koy kontaane, di naan ay tenues yoo xamante ni nag, macha Allah, ay tenue de demi dame, grande dame, ponkal dame, petit dame, dame yëpp lay jaay, parce que ay tenues yu rafet lay jaay yoo xamante ni prix yoo xam ne su la ko waxee sax danga naan kii est-ce que mayu ma ko. Macha Allah, maa ngi koy kontaane, surtout Salmon Faye bi, yàlla na jàmmam yàgg. Tata Selbe, maa ngi kontaane ñëpp, jërë ngeen jëf.